Abdoulaye Bob Yàlla Medina Fio.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou Biteye, ñu ngi lay nuyu, jokanjal mehemen.
Waaw Bob Abdoulaye, yow lan mooy sa problème ak clim? Ñëw rek bu ko fay sama clim bi, Bob Abdoulaye ah.
Seddaay bu yeggee ci guy rek neexatul.
Ah.
Dafa sedd guy.
Xanaa madame neewu fi.
Xam naa ne ñaanalante ma ngay vacances, ma nga ca tool ya.
Jërëjëf Bob Abdoulaye, mel na ni yegg si nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji. Mu mel ni Walfadjri Quotidien dafa xëy nag àddu rek ci wàllu nomination yi.
Mangoog Walf Quotidien mu ngi ñuy dégtal nomination yooyu le ndaw ñi nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye mu ngi leen di tàbb ci yenn poste stratégique yi doon lu Walf Quotidien xëyee. Jéego gu mag a mag la ci projet bu Pastef fexe ba dooleel ndaw ñi ci wàllum xëy, rawatina ci yooyu les postes. Loolee la ñu gis ca ASER, loolee gi la ñu gis itamit ca poru Ndakaaru, loolee la ñu gis ca CDC, gis ko feneen ak feneen. Walf Quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk.
Ñu ñëw ci Critique yéenekaay.
Alternance générationnelle lañ ko duppe. Daanaka màgget ñi fi woon yoroon ndombol tànk, ñu bari ci ñoom ndaw ñee leen wutu ca fa ñu newoon. Yéen kaabi di Critique moo ñu ko yeggee ne jéego bu mag a mag la goo xamante ne ci jamono ji nguurug Bassirou Diomaye Faye jot na ko matal, te lu ñu war a rafetlu la. Mu ngi ci yéen kaabi di Critique.
24 heures yéenekaay.
Kenn ci ndaw ñooñu le di Fadilou Keita mi jiite CDC ma ngay ñaxtu, ñaawlu itamit li nga xamante moom lam fa fekk ci doxalin. Fas yéene na jaamarloog ña doxalee naka sudul noonu ca CDC gañu ne woon ca nguurug Macky Sall ga woon. Mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures. Ci jamono jooje ay libéraux ca Dakar Plateau ñoom sàkku nañu ñu ubbiwaat procès Karim Wade, sàkku nañu itamit ñu leeral lu bare bari. Jot nañoo dal ci Cheikh Omar Anne ak ñeneen ak ñeneen, ñaawlu seen doxalin jëmee ci Karim Wade. Mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A ba tey Fadilou Keita yekk na lu mel ni xeme ñëwoon ca CDC jotoon ko jiite ca nguurug Macky Sall ga woon. Ñooñee faw ñu teg leen ci taabal ji ñu jot a leeral. Source A nag jot a leeral ne jakartamaan yi daanaka seen boolu muñu kaay ba mu ngi bëgg a fees del, ndax dañ leen a sonal ci circulation bekk. Bokk na ci ñoom fas yéene nañu fippu, révolte la ñuy waajal. Yooyu la jakartamaan jàpp ne seen koom demeetul noonu, daanaka mënatuñu dox seen soxla na mu waree. Doxina soxlaam ca Touba Mbacké, moom Pape Alé Niang njiital RTS jot naa jaajëfal kilifa diine yi ci seen taxawaay ci réewum Sénégal, ne daanaka ñu ngi ciy def jéego bu mag a mag. Sénégal bu yegsee fii tey du kenn ku dul kilifa diine yi, ñaan nañu taxawu nañu askan wi, bu ñu sukkandikoo ci Pape Alé Niang.
Ñu ñëw ci Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien, El Hadji Mouhamadou Biteye dikkaat na ci yoonal ak càmbaraat yi fi newoon. Bokk na ci la ne ca CDC, Fadilou Keita ma ko jiite bees ne bëgg na ca amal jub-jubal ak jubanti nguuru ko Macky Sall ga woon na mu caxat-caxatee CDC doon lu ko jaaxal lool. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy Réew mi Quotidien. Waaye nag Guy Marius Sagna mi yëngal parlement bu CEDEAO, Seydi Gassama jot na rafetlu ay kàddu Guy Marius Sagna, jàpp ne fa mu teg tànkam bu mu ko teggi benn yoon. Jot nañu joytul Afrique jafe-jafeem ca parlement bu CEDEAO.
Tribune yéene kay.
El Hadji Mouhamadou Biteye, Tribune mu ngi ñuy dégtal njiital RTS Pape Alé Niang tollu àdduna ci tolluwaay réew mi. Sas na nag nguurug Bassirou Diomaye Faye ne mbir yi faw soppeeku am, wax leen dëgg askan wi bu ngeen bëggee daanaka lu bari mun a soppeeku, woote leen rupture goo xamante ne moom ngeen doon woote, na ngeen ko jëfee. Pape Alé Niang moo sàkku li ni mel ci nguurug Bassirou Diomaye Faye gannaaw Twitter ga mu def ca pasam. Moom jiital RTS moom fa mu jógee ca RTS wutali Touba Mbacké ngir jaajëfal kilifa diine ci seen taxawaay ci réew mi.
L'As yéenekaay.
Magoog Las, nomination bu Omar Dieng bokk na ci loole nag jur na ñegg-ñeggu xol ci notaire yi, ndax dañoo gis ne décret la gu awul ci yoon. Mu ngi ci yéenekaay bi di L'As.
Le Mandat yéenekaay.
Le Mandat mu ngi ñuy dégtal ndombol tànk ya ñuy jox ñi nga xamante ne ay conseils spéciaux, ay ministre conseil ak yeneen ak yeneen. Yéen cabinet ana nguurug Bassirou Diomaye Faye fa mu toll ci yaxanal gamu ne woon ne saay bu faloo dina fexe ba yaxanal li état di dundee. Waaye nag tey gis nañ ne poste yi bari nañ lool te wute agence yi fi woon amul benn bu ñu nasaxal ci jamono ji, ndax agence yooyu la ñu tegaat ci yoon, jox fa ay joxe fa ay ndombol tànk ak koppar gu bëree bëri. Yéen cabinet procès Karim Wade ubbiwaat ko doon lu yitteel fédération PDS ba ne ca Dakar Plateau, jot nañoo sàkku li ni mel ci nguur gi fi ne.
Yor yor.
Yor yor bi, El Hadji Mouhamadou Biteye mu ngi ñuy dégtal lu aju ci groupe de travail bu ONU, mbootaayu xeet yi jëm ci tegum loxo gu jaarul ci yoon gañu ne woon ne moom la nguur Macky.
Sall tegoon loxo ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, te ñoom ñaar falu tey ci boppu réew mi. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wi nag dañoo gis ne dañoo salfaañe seen ak ak yelleef ci googule jamono.
Le Quotidien yéene kaay.
Nees mun a def ba mun a sàmm wàllum xëy mi, yéene kaa bi xëy ci amal taxaw seetlu. Bokk na ci lu toll ci 579 ci xëy yoo xamante ne dañ ko fee dakkal ci lu yàggut. Daanaka ci atum 2023 gi weesu, li fi jot a tëj ci établissement la mu jur ci xëy BTP ak njënd ak njaay meek wàllu restauration ak secteur yi neen yoo xamante ne daanaka demeetuñu noonu, ñu ngi dund tolof tolof ndax xëy ma demeetul noonu te koom nga itamit daanaka naatatul.
L'évidence.
L'évidence mu ngi ñuy dégtal lu aju ci poru Ndakaaru, fa la xëy teer. Mu ngi ñuy dégtal njiit ma Waly Diouf Bodian, mu ngi ñuy dégtal ne lu toll ci 700 contrat yam fa bëgg a dakkal, yamuy du jur nag ci ñàkkum xëy ak yeneen ak yeneen. Yéen kabi di L'évidence moo ñu ko yëggee.
Sud Quotidien.
Ndorteel BFM bi démb la woon ci fépp ci réew mi. Ndongo yi doon def classe bi di troisième soobu nañu ci li nga xamante ne mooy lijaasa BFM googule. Waaye nag ndorteel gi ni mel amagul jafe-jafe bu ñu sukkandikoo ci jor gi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi di Moustapha Guirassy mi jot a nemmeeku centre d'examen yu bëree bëri. Yéene ka bi moo ñu ko yëggee.
Le Soleil yéene kaay.
Le Soleil mu ngi ñuy dégtal nawet geek fàttali itamit daanaka la ca doon njureef ci atum 2022 ca Podor, lu toll ci 5 milliards ak lu toftal daanaka moo sanku ci ngelaw gi, ndax lañ ci doon yaakaar ngir mun a góob ak mun ca amee koom, daanaka jafe-jafe moo ca mujjee tabbi foofee ca Podor, ba tax na béykat yaa ngay joytu.
Ñu ñëw ci bés bi.
Bés bi mu ngi ñuy dégtal diggante Kaffrine ak Tamba, jaar fa doon na lu jafe lool, bëgg a dem taxuta mun a dem, pont ba yàqu yàqet. Daanaka nawetu ren jekk na mu doore. Yéen kab li ñuy dégtal ne daanaka ci atum 2023 askan wa yàgg nañ ko di joytu. Bokk na ci milliards yañ fa jot a dugal te ba léegi dara sotteegul ci googu lépp yoon digganteem ak Kaffrine ak Tambacounda.
Ñu ñëw ci Stade yéene kaay.
Stade mu ngi ñuy dégtal mercato bi, Lamine Camara ak Ismaïla Sarr ña nga salle d'attente di xaar fu ñu war a mun a teeri ji ci wàllu football ci saison bu ren ji. Laaj lagu sampu dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo ci yeneen i xibaar.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bii nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.